6 fan laata màggalu bésu jéggi ba, Yeesu dem na Betani, dëkku Lasaar mi mu dekkal. Foofa ñu defaral ko fa reer. Màrt moo ko doon séddale, te Lasaar bokkoon na ca gan ña. Noonu Maryaama daldi jël liibaru laj koloñ ju raxul ju ñuy wax naar tey jar lu bare bari. Mu sotti ko ci tànki Yeesu ba noppi fompe ko ak kawaram. Xetu laj koloñ gi gelli ci kër gi yépp. Kenn ca taalibe Yeesu ya, muy Yuda Iskariyo mi ko nara wor, daldi ne: Lu tax jaayuñu laj koloñ ji peyu atum lëmm, jox ko miskin yi? Waaye bi muy wax loolu xalaatul woon miskin yi, ndaxte sàcc la woon. Moo yoroon boyetu xaalis bi te daan ci sàkk. Waaye Yeesu ne ko: Bàyyi ko, jekkoon na mu denc ko ngir bés bu ñu may suul. Miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk, waaye dungeen ma gis ba faw. Bi ñu yégee ne Yeesoo nga fa, mbooloom Yawut mu bari daldi dem Betani. Yeesu rekk yóbbuwu leen fa woon, waaye dañoo bëggoon a gisaale Lasaar mi Yeesu dekkaloon. Sëriñ su mag sa dogu ci ne dañuy reyaale Lasaar, ndaxte moo waral Yawut yu bari dëddu leen, gëm Yeesu. Ca ëllëg sa mbooloo mu bari ma ñëwoon ca màggalu bésu jéggi ba yëg ne Yeesoo ngi jëm si Yerusalem. Ñu daldi jël ceri garab, génn di ko teeru, ñuy xaacu naan: Osaana! Yow mi ñëw ci turu Boroom bi, ku barkeel nga. Na Yàlla barkeel buuru Israyil. Yeesu wut cumbur war ko, ndaxte mbind mi nee na: Bu leen ragal waa Siyon. Gis ngeen seen buur a ngi ñëw, war mbaam mu ndaw. Yooyu yépp taalibe ya xamuñu woon ca saa sa lu muy tekki. Waaye ginnaaw bi ndamu Yeesu feeñee, ñu fàttaliku ne mbind mi yégle woon na loolu ci moom, te amal nañu ko. Ña nekkoon ak Yeesu ñépp bi muy wooye Lasaar mu génn ca bàmmeel ba te mu dekkal ko, demoon nañu nettali lañu gis. Looloo tax mbooloo ma teeru ko, ndaxte yëgoon nañu firnde boobu. Farisiyen yi nag di waxante naan: Gis ngeen, mënuleen ci dara, ñépp a ngi koy topp. Ca mbooloo ma amoon na ci ay grek yu bokk ca ña ñëwoon Yerusalem ngir jaamu Yàlla diirub màggal ga. Ñëw nañu ci Filip mi dëkk Betsayda ci diiwaanu Galile ne ko: Sang bi, dañoo bëggoon a gis Yeesu. Filip dem wax ko Andare, ñu ànd waxi ko Yeesu. Mu tontu leen ne: Waxtu wi ñu wara feeñale ndamu doomu nit ki jot na. Ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, fii ak pepp dugub ji wadd ci suuf jaarul ci dee, du mën a weesu li mu doon. Pepp doŋ, waaye bu deeyee dina jur pepp yu bari. Ku bëgg bakkanam dina ko ñàkk, waaye ku ko bañ ci àddina si dina ko denc ngir dund gu dul jeex gi. Ku bëgg a doon sama surga, na ma topp. Bu ko defee fu ma nekk fa lay nekk moom itam. Ku may liggéeyal, sama baay dina ko teral. Léegi nag dama jàq. Lu may war a wax? Mbaa du dama naan: Baay, musal ma ci li wara xew waxtu wi ñëw. Déedéet, ñëw naa sax ngir jaar ci waxtu woowu. Baay, màggalal sa tur. Noonu ñu dégg baat bu jóge asamaan naan: Màggal naa ko ba noppi te dinaa ko màggalaat. Mbooloo ma fa teewoon te dégg baat ba daldi ne: Dënnu la woon. Ñeneen naan: Malaaka doon wax ak moom. Waaye Yeesu ne leen: Taxuma baat boobu jolli, waaye yéen a tax. Àtteeb àddina si jot na. Léegi ñu dàq malaaka mu bon mi jiite àddina si. Te man, bu ñu ma yëkkatee ma tiim suuf, dinaa wootal nit ñépp ci man. Ci baat yooyu la doon misaale ni mu wara faatoo. Mbooloo ma tontu ko ne: Jàng nanu ci suñu téere yoon ne Almasi bi dina sax ba faw. Kon yow, nan nga mën a waxe ne doomu nit ki dina yëkkatiku? Kuy doomu nit kooku? Yeesu ne leen: Leer gi dootul yàgg ak yéen. Doxleen ci bi ngeen dee am leer gi, ngir lëndëm bañ leen a bett. Ndaxte kuy dox ci lëndëm doo xam foo jëm.
Kon ci bi ngeen dee am leer gi, gëm leen ko, ngir ngeen doon doomi leer. Bi mu waxee loolu ba noppi, Yeesu dafa dem, nëbbutu ji leen. Firnde yi mu leen won yépp taxul ñu gëm ko, ngir li yonent Yàlla Esayi waxoon am. Borom bi, ana ku gëm sunu waare? Kan la borom bi won dooleem? Mënuñu woon a gëm ndaxte Esayi dafa waxaat ne: Yàlla dafa gumbaal seeni bët, def ba ñu dëgër bopp, ngir seeni bët bañ a gis, seen xel bañ a xam, ñu bañ a waññeeku ci man ngir ma wëral leen. Esayi dafa wax loolu ndaxte gisoon na ndamu Yeesu te mu ngi doon wax ci ay mbiram. Fekk na ci biir njiit yi sax ñu bari gëmoon nañu Yeesu. Waaye farisiyen yee tax fesaaluñu ko, ndaxte dañoo ragaloon ñu dàq leen ca jàngu ba. Ngërëmu nit a leen gënaloon ngërëmu Yàlla. Yeesu yégle ne: Ku ma gëm, gëmuloo ma, waaye gëm nga ki ma yónni. Ku ma gis, gis nga ki ma yónni. Ni ak leer laa wàcce ci àddina ngir ku ma gëm du des ci lëndëm gi. Ku dégg samay wax te toppu leen, du man maa koy daan, ndaxte wàccuma ngir daan àddina, waaye dama ñëw ngir musal ko. Ku ma beddeeku te nanguwul samay wax dina fekk fii li koy daan. Sama njàngale koy daan keroog bés bu mujj ba. Ndaxte waxuma ci sama coobare, waaye Baay bi ma yónni ci boppam moo ma sant li ma wara wax ak li ma wara jàngale. Te xam naa ne li muy santaane day joxe dund gu dul jeex. Kon li ma wax, dama koy wax ni ma ko Baay bi sante.